Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen rek jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi information yi à temps réel. Kawtef ci affaire kookee nga xamante ni moom moo di jànkat xasida boobee nga xam ne dañu ko jàppoon ci mbiri borom ñaari tur yi di wuyoo ci turu As Jonn. As Jonn nekk jëmm ju ràññeeku niki fan yi yëpp. Dégg ngeen kaddu ya nga xamante ni mu ngay rotee ci dossier boobee nga xamante ni moom As Jonn dañu ko jàppee la nga xamante ni moo di mbirum homosexuel, maanaam borom ñaari tur yi. Moom As Jonn moomee nga xam ne nag niki tey def na ay révélation jagleel ko ci li indi loolee nga xamante ni mu daal cee dugg. As Jonn ma nga xamante ni dafa amoon ay relation ak Pape Cheikh Diallo, gannaaw téléphone ba ñu vérifié, moom As nag def na la nga xam ne moo di ay révélation. Mu ngay xamle digganteem ak Pape Cheikh Diallo nekk na loo xamante ni du ko weddi benn yoon. Le fait que nag mu nekk loolee nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi dëgg la, waaye tam ñu koy toppee loolee nga xamante ni moo di association de malfaiteurs ngir loolee nga xamante ni moo di drogue. Waaw, mu daal ni dafay utiliser loolee nga xamante ni moo di drogue, waaye quantité bu yam la cay utiliser. Bu demee ba war a siq ak yenn partenaires yi, ca lay daal di jël loolee nga xamante ni moo di drogue boobu di ko utiliser. Moom As Jonn nag, gannaaw loolee nga xamante ni moo di ba mu janoog enquêteurs yi, ña doon wax naan moom la ak du moom ak dañu ko tuumaal loolu nag, tey itam ba As Jonn daal di jàkkaarloog loolee nga xamante ni moo di enquêteur, premier élément ya nga xamante ni moo tukkee ci enquête boobee nga xamante ne à travers Libération ci lañ ko yëgee. Moom moomee nga xamante ni daal moo di As Jonn expliqué na bu baax a baax la indi drogue boobee nga xamante ni moom lañ koy jiñ nag association de malfaiteurs, gannaaw ba ñu koy toppee loolee nga xamante ni moo di borom ñaari turi. Moom As mu ngay xamle ni saa yi buy utiliser boobu la drogue, c'est juste pour que buy siq ak ay partenaire am, moom lay jël loolee nga xamante ni moo di drogue, waaye tam du ca jël quantité bu yaatu, da cay jël lu yama yam. Moom moomee nga xamante ni moo di As Jonn. As tu es qui? Moo nekk question bi sénégalais yëpp di posé wu am ca naqar bu baax a baax. Moom As Jonn ma ñu jàpp ci mbiri borom ñaari tur yi la waral lool nag tax na sénégalais yu baree bari niki démb ba léegi ku nekk nga koy taf di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni jege ñaalewul ak la nga xamante ni moo di tarixa murit. Lañ ca am lu leen naqar itam daal di bari lool. Photo yi ñuy jël di ci taf As, di ca boole Serigne Touba na dakk, moo nekk kàddu yenn murit itam. Képp ku ko def, bu ñu ko jàkkaarloo ak yow, di nga dégg loo wërta dégg, ndax itam loolee nga xamante ni ñu ngi koy def jëmale ko ci kilifa gu mag googee nga xamante ni moo di maam borom Touba du seen borom benn yoon. As ma nga xamante ni moo def boobu la ñaawteef, ab jàngkatu xasida la, waaye itam As dafa nekkoon koo xamante ni kenn mësu ko sédd ci lu ni mel. Moom itam ci njabootu Serigne Touba googee nga xamante ni ca la bokkoon, daal di cay fréquenté. Moom As, loolee nga xam ne nag moom la def tey, kenn du ko rafetlu, waaye bokkul itam ci cër, waaye itam bokku tam ci respect. Ñu yëkkati loolee nga xamante ni moo di yooyu le photo di taf As, di ko taf kookee nga xamante ni moo di kilifa gu mag gi. Sëñ bu mag bi du moroomu kenn. Tax na yenn murit yi yëkkati yooyu le kàddu di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo di askan wi. Képp ku ko def nag ba ñu daal di xam sa compte, da nga ko daal di jëflante ak ñoom. Moo nekk kàddu yenn follower. Mu nekk mbir mi nga xam ne ñaaw na lool, ñu di ko ñaawlu. Moom As Jonn ma nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci mbiri homosexuel, mu nekk mbir mi nga xam ne naqari na sénégalais yu baree bare. Moom As Jonn moomee nga xamante ni daal ginnaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi daal, mu ngay confirmer li nga xamante ni moo di mbirum borom ñaari turi, waaye itam di confirmer waare le fait que mu utiliser loolee nga xamante ni moo di drogue. Moom As bett na ñu baree bari, waaye bett na sénégalais yu baree bari, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk ci tarixa murid. Desandi ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toit bi, dem ak yéen ca diwaanu Chine ga nga xamante ni fa la Mame Ndiaye Savon daal di nekk, gannaaw ba mu jugee foofee nga xamante ni moo di ca Makkatal Mukarram. Moom Mame Ndiaye Savon, gis nañ également loolee nga xamante ni moo di vidéo ya mu def live bu yàgg ba nga xam ne rëkk na ko ba mu jugee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Makka, daal di jaar ca diwaanu Maroc, actuellement mu nekk ca Chine. Moom Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ni guddi yu ñu toll mu ngi ci guddi yu bët setagul, ndax sénégalais yu baree bari dañoo daal di tiit ci kawam. Mame Ndiaye Savon ma nga xamante ni ba mu wonee loolee nga xamante ni moo di blessure yooyu la ko waral mooy maam da doon bañ kookee nga xamante ni moo di fuu daal di koy laal. Gannaaw ba muy wax su ko fuu laalee dafay bif, bu bifee nag dafay daal di deretal. Looloo indi la nga xamante ni moom moo di boobu le mbir ya nekk ca biir loxoom. Moom Mame Ndiaye Savon ma nga xamante ni dafa amee li nga xam ne moo di dépression guddi yu ñu toll, mu mel ni dañu ko laal. Looloo nekk kaddu yenn follower yu baree bari, ñu baree bari ci askanu Sénégal tiit nañ ci kawam loolu, ndax itam moom Mame Ndiaye Savon mu mel ni dañ koo laal mystiquement ci loolee nga xamante ni moo di guddi yu ñu toll la muy dund, dépression ba muy dund. Waaye maam tamit daal di raconter vie am ci ba muy tàmbale ba fii mu toll, nayiti na nag loolee nga xamante ni moo di néegu sëy mi mu jaar. Mame Ndiaye Savon moomee nga xamante ni nag guddi yu ñu toll sénégalais yëpp a ngi ko yërëm, waaye ku nekk nga gis yooyu la vidéo di circuler, ku ci nekk nag yërëm kookee nga xamante ni moo di fuu ma ñëpp yërëm ba doon ko woo téléphone jotuñu ko. À travers Californie Sall ñu ngi xam le ni moom fuu mënul jot kenn téléphone, ndax itam téléphone am boobu mu yoroon dafa daal di toj, te puce bi ci nekk puce Sénégal la, moom la daan WhatsAppé. Mame Ndiaye Savon yi tamit kaddu yi nga xamante ni moom la Californie daal di yëkkati, mu ngi xam le ni situation l'heure est grave, situation bu daal di critique la daal di nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Chine. Mame Ndiaye Savon.
Képp ku nekk ca diwaanu Chine ak moom Californie doon ñaan ñu daal di daw fekk ko ci hôtel yi nga xamante ni fa lay faral di nekk ngir daal di leen di dimbali, moom ak ko nga xamante ni moo di Fou. Police ba nga xamante ni ñoo nekk ca diwaanu Chine sax dañoo ñëwoon ca biir boobu le hôtel daal di jël si ka nga xamante ni moo di Fou, ndax dañoo gis loxo Mame Ndiaye, foog ni moom Fou da ko doon dóor. Après nag ci la leen expliqué boobu le situation, ñu xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon dafa nekk ci li nga xamante ni moo di ab dépression mu metti lool. Moom Mame Ndiaye ci live bu mu doon rëkk kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko, sénégalais yëpp la seen yaram da. Waaye Mame Ndiaye Savon ana lan lay dund guddi yi ñu toll, nekk question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé, ndax itam dafa bokk ci jëmm yi nga xamante ni dañoo ràññeeku lool ci internet bi, ku nekk di waxtaanee seeni mbiram. Mame Ndiaye guddi yi ñu toll soxla na taxaw, waaye itam soxla na lépp loo xam ne ak ñaan la, ndax itam nit di nga dem ba toll foo xamante ni sénégalais yëpp nee na ñu da ngay soxla daal di dem xoolaat sa bopp, waaye xoolaat sa taxawaay. Foofu la Mame Ndiaye daal di toll, ndax situation bi nga xamante ne mu ngi koy dund guddi yi ñu toll nekk na situation yoo xam ne métti na lool foofee ca diwaanu Chine, mu di ko dund ak kookee nga xamante ni moo di Fou. Sénégalais yëpp a ko yërëm moom Fou, ndax fu maam taxaw mu daal di fay taxaw. Sonn na tamit ci jàpp bi. Moom maam nag mu ngay wëy di def loolee nga xamante ni moo di ay fuleem foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Chine. Képp ku nekk ca Chine itam mën kaa jàppale, daw daal di koy jàppale, ndax doomu sénégalais la demoon ngir daal di defi loolee nga xamante ni moo di jëndum bagage gannaaw ba mu jógee ca Makka. Maam daal tiitar na ñu baree bari, ndax problème ba ca Makka la tàmbalee ba fi mu yëg si foofee ca diwaanu Chine. Sénégalais yi nag ku nekk nga cay yëy yàb, waaye ku nekk ak sa xalaat. Waaye itam moom Mame Ndiaye daal guddi ñu toll soxla na loolee nga xamante ne nag moo di taxawu bu baax. Kiné Ndiaye Rose ma nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi naan ko heure ménage noppee guñu. Moom Kiné Ndiaye Rose ma nga xamante ni jëkkër ja jël na ko niki démb, mu nekk la nga xamante ni sénégalais yëpp a ko gisandoo, déggandoo ko gannaaw loolee nga xamante ni moo di yooyu la vidéo. Félicitation ak Kiné Ndiaye Rose. Waaye itam fecc mu rëy ma yaayam daal di fecc ngir daal di koy ñaanal moom Kiné Ndiaye Rose ma nga xamante ni dafa wàcc niki démb. Rumeur yi bari woon loolu ci influenceur sénégalais boobee nga xamante ni nekk sët ci Doudou Ndiaye Coumba Rose, doomu géwél boobee nga xam ne dafa siiw lool ci internet bi, ñëpp di ko waxtaanee. Moom Kiné Ndiaye Rose nag niki démb la daal di wàcc gannaaw ba ñu ko joxe kookee nga xamante ni moo di borom këram. Mbaxal mu rëy waaye bëri ambiance lool moom lañ nemmeeku foofee nga xamante ni moo di ca kër Doudou Ndiaye Coumba Rose googee nga xamante ni fa la Kiné Ndiaye daal di dëkk. Moom Kiné Ndiaye mu mel ni wàcc na, wàccaayal na képp koo xamante ni ci askanu ngéwël nga bokk. Kiné Ndiaye Rose ni ki démb laban gu rëy ga nga xamante ni seen waa kër tëggal nañ ko defal ko xal mu rëy, ñu gis ay xarit ak ay am di jàmmam daal di koy statuwaat, ku ci mel ni Fatou Ndiaye daal di ne alhamdulilah, Kiné daal na ñuy siggil moom moomee nga xamante ni moom Fatou Ndiaye moo ci njëkk a jaar daal di jàll, waaye itam daal di taal oto wutali kër Kiné Ndiaye Rose, ñu gis ko en parfaite complicité, ñoom ñëpp ñu ànd di ambiance. Mu nekk li nga xamante ni sénégalais yëpp a ca bég, waaye sénégalais yëpp a koy ñaanal moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose daal di boot wàccee ak jàmm. Ñu ñëwaat ak yéen ci leneen li nga xamante ni yëngal na toile bi, ñu tëjee ko ak ka nga xamante ni moo di maître El Hadj Diouf ma ñu waxoon dafa am loolee nga xamante ni moo di ab arrestation. Déedéet, maître El Hadj Diouf génn na ba def ay révélation, xam la ni moom maître El Hadj Diouf kenn jàpp ko, waaye itam dina porter plainte képp koo xamante ni yëkkati na loolee nga xamante ni moo di yooyu la kàddu daal di ko koy jagle. Moom maître El Hadj Diouf ma nga xamante ne arrêté wu ko. Donc maître El Hadj Diouf mu ngi ci jàmm ak salaam. Mama wëy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.